You all for coming back from lunch. Counsel, are we ready to continue our proceedings?
Yes, Mr. Chair, we are ready.
Please bring in the witness.
Mariama, can you? Mr. Witness, welcome back.
Thank you, sir.
I hope you have had lunch and you have had the chance to rest a little bit.
Yes, sir.
Are you able to proceed?
Yes, sir.
Remember, you have agreed to speak in Wolof.
Yes, sir.
So we would still do interpretation in Wolof.
Yep.
Before you came back into the hearing hall,
Yes, sir.
you met the executive secretary and you told him something. I also came to the witness room. You told me something. I'll give you the opportunity to say to the commission what you told the executive secretary and what you told me. Please go ahead. Say it in Wolof.
Ok, li ma bëgg a wax mooy.
What I want to say is that
Toog naa fi.
I am sitting here.
Wax naa fi lu bari.
I have said so much here.
Waste naa seen time.
I have wasted your time.
Maa ngi jégalu si loolu.
I want to apologize for that.
Xëy na li xabul nii yëpp.
Maybe what happened here
Wax moo neexut rek.
is because it's not easy to speak.
Waaw, loolu moo tax.
That was the reason why
Xëy na li am nii yëpp mu am.
What happened happened.
Léegi man ci suma boppa.
Now, on my own,
Man may ñaan council bi.
I want to appeal to the council
Parce que man mënumaa may suma boppa loolu.
because I cannot give that to myself.
Su fekkee ne
If it is,
am na lu ma fi wax loo xam ne
if there is anything here that I have said
am na ay ute ute
which is different,
nekkut loo xam ne
which is not
comme dama tey teylu rek ma defee ko noonu.
A deliberate act on my part,
Parce que wax moo neexut.
because it is not easy to speak.
Li moo tax ma ne
This is why I am saying
pour su fekkee ne
that if there is
mun ngeen maa may
the possibility of you granting me
point yi nga xam ne yooyu laa am différence suma statement ni.
the points that I have contradicted in my statement, because I think that
Because dama foogoon ne suma paper bu ma téye nii
this paper that I am holding here, what I have here
li ma fa am loolu moo nekk li nga xam ne loolu laa war a wax.
is what I have to say.
Te man ci loolu laa sukkandiku.
And that was my position.
Dëgg la, gars yi bi ñu ñëwee si man
It is true, when they came to me,
am na lu ma leen waxoon de.
there was something that I said to them, but there was a limit to what I told them.
Waaye dafa am fu ma em. Àggalewu ma suma wax bi.
I did not give them the full story.
Man si man suma xalaati boppa
In my own thinking,
li ma foogoon ne bés bi nii tey
what I was thinking about today,
su ma ñëwee rek dama continuer ak li ma li nekk si kayit bi.
that when I come here, I should just continue narrating what is already on the document.
Parce que ñëw nañ ci man
Because when they came to me
lu ëpp ñaari yoon ñu wax ma ne ma
more than twice, and they told me that
sa kayit a ngi nii, li nga binda mu ngi nii.
here is your statement, what you have written is here,
Léegi dañ bëgg a pour jëlaat sa statement.
that we want to take another statement, but now, what do you have?
Waaye léegi yow lan nga ci am? Su fekkee am na loo ci bëgg a wàññi
If there is something that you want to omit from the document, remove that.
nga génnee ko. Waaye su fekkee am na loo bëgg a yokk
If there is something that you also want to add,
nga yokk ko ci.
you do the addition.
Waaw, soo man
So I did that.
loolu laa def. Moo tax biñ ñëwatee
That was why when they came back again for the last time,
mujjanteel bi ma jël li nga xam ne loolu laa foog ne loolu
I took that which I thought was what I had as the truth,
loolu laa am ci dëgga ma def ko ci suma kayit bi.
and I put that in the document.
Parce que man fooguma ne sa kayit boobu dina ñëwaat suma kanam.
Because I did not think that that document will resurface again.
Lii maa ngi cee jégalu.
And for this reason, I am apologizing.
Te jégalu ma si council bi rek.
And I'm not only apologizing to the council alone,
Maa ngi jégalu ci Gambien si yëpp
I am apologizing to the entire Gambian nation and the whole world.
ak àdduna bi yëpp. Te nit ki nag da ngaa mun a jégalu rek.
And as a human being, you can only apologize.
Te jégalu soo jégaloo yow amuloo sañ-sañ pour jégal sa boppa.
When you seek for apology, when you make an apology, it is not your own decision to receive that forgiveness.
Soo man li ma mun a def léegi
So what I can do now is just to beg you
moo nekk ma ñaan leen ak ñi nga xam ne tam ñoom ñoo ñàkk seen famille yi.
and those that have lost their family members,
Ñoom itam.
Sorry, For them also,
Ñoom itam. Su fekkee ne li ma wax fii yëpp
so that if there is anything that I have said here,
xëccoo bu ma am ak lead council bi
the push and pull that I had with the lead council here,
su fekkee ne naxari na la seen xol si ñoom liñ ñàkk seen nit ñi
if that caused them some hurt as a result,
maa ngi cee jégalu de.
I still want to apologize.
Xëj na lii yëpp li ma ci dugal rek kersa la rek.
Maybe this is not my intention to be in this situation.
Waaw, fu mu nekk nii make up naa suma mind.
Right now, I have made up my mind.
Waaw, pare naa pour commencer yéen.
I am ready to begin with you again.
Waaw, so maa ngi jégalu.
Yes, and I want to apologize.
Thank you, Mr. Jeng, for that.
Jërëjëf Mr Jeng ci loolu.
At the beginning of this process, we told you that this is a truth-seeking commission.
Ba ñoo tàmbali waxoon nañ la ne fii dëgg lañ fee ut.
Our sole objective is to get to the truth about what has happened in our beloved country.
Liy suñ jubluwaay mooy ñu xam dëgg gi ci li nga xam ne moo xew ci suñu réew mi.
So that never again would these terrible things that you and your colleagues have committed would happen again in our country.
Bu ko defee nag kàddu gi ñoo wax nii ne never again mooy bu mu fi musatee am loolu mun a am fii ñu am ko ni nga xam ne noonu lañ ko soxlaa ci suñu réew mi fii nga xam ne dootu fi amati mukk.
Behind the commissioners is the saying that the truth shall set you free.
Ci gannaaw commissioner yi am na kàddu goo xam ne ñu ngi ko fa aj ci kaw loolu mooy ne dëgg gi mun na laa muccal.
So if people come here and think they can play games or lie and get away with it, be rest assured that we would show that they are lying.
Su fekkee ne am na ku fi ñëw nag di bugg a foyantu ne dina fen bi dina ko mun a génnee bon dañ laa won ne li nga wax fen la te dinañ ko firndeel.
We take your word. We accept your word.
Dinañ jël nag Dinañ la nangul kàddu yi nga xam ne moom nga fi wax.
You have seemed to express regret in your denials of the obvious facts that were presented here.
Dafa mel ni nangu nga ne fi mu nekk nii nangul nañ la ne daal rëccu nga li nga xam ne weddi nga dëgg yi nga xam ne moom lañ feeñal ci sa kanam li nga xam ne moom nga ci wax lu uute léegi rëccu nga ko.
We now give you another chance
Léegi nag dinañ la mayaat
to speak the whole truth,
bu ko defee nga wax dëgg gi.
Not half truths,
Waxuñ ña genn wàlli dëgg genn wàlla fen de.
Not fabrications,
Waxuñ ña nga wax fi loo xam ne danga ko xalaatal sa bopp rek wax ko.
Not lies.
Nekkul ne danga fi war a feni tamit.
Are you ready to speak the truth?
Ndax pare nga pour wax dëgga?
Waaw, pare naa pour wax dëgg.
Yes, I am ready to speak the truth.
You participated in the killing of Deyda Hydara.
Bokk nga ci rey biñ rey Deyda Hydara.
Waaw, bokk naa ci.
Yes, I participated.
You fired your weapon.
Soxi nga sa bal.
Yes, I fired.
What do you now have to say to the family of Mr. Deyda Hydara?
Léegi lan nga bugg a wax nag ñi nga xam ne ñoo di njabooti Deyda Hydara?
Su fekkoon ne tey mënoon naa am chance ma taxaw si kanami njabootam.
If at all it were possible for me to stand today in front of the family of Deyda Hydara,
Amaat na ñu ngi laa déglu, possibly they are listening.
Waaw, su fekkee ne mënoon naa taxaw ñoom seen kanam.
If it is possible for me to stand before them,
Dinaa jégalu.
I will apologize.
Ma sukka si suma ñaari oom.
I will kneel down
Nga xam ne li xew yëpp
because all of the things that happened
nekkul ñun suñ coobare.
It was not our desire,
Parce que man kenn rek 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 rek,
because me personally,
dara du jot nit.
Nothing would happen to anyone.
Parce que man ñu ma xam,
Because for me, those that know me,
suñ ma gisee tey ma taxaw fii di wax,
if they should see me today sitting here and speaking, They will be surprised.
dinañ waaru. Parce que man nuñ ma xamee,
Because the way that they know me,
waaw, dina leen jaaxal trop.
It will surprise them a lot.
Famille bi nag,
To his family,
maa ngi leen a jégalu.
I apologize to them.
Di jégalu képp koo xam ne
And also to apologize to all that
koo xam ne xaritam la,
were friends to him, loved ones,
naataangoom, ak ñi moo liggéeyal,
and those colleagues that he worked with,
parce que moom nekk na koo xam ne
because he was someone that,
man xaw ma ko de.
Well, I do not know him personally.
Mënuma laa wax ne la kii la.
I cannot tell you that is what type of person he was.
Waaye xam naa ne
But I do know that
borom njaboot la.
He was a family man,
Xam naa si famille la jóge.
And I know that he comes from a family.
Te lu ko dal
And what happened to him,
dina naxari njabootam.
It will be painful to the family.
Man su ma toogee
And so when I sit down and deny,
ma weddi, ñoom suñ ko déggee,
and if they should hear it,
su fekkee ne man li ma wax sax,
even if what I said,
su fekkee ne defuma dara wala lu mu mun a nekka,
even if I did not do anything or whatever it is,
dina leen naxari.
It would hurt them,
Waxaatuma nag
especially whereby I have taken up the responsibility and accept that I am a part of it.
fi nga xam ne man jël naa responsibility, man nangu ne man bokk naa ci. Di jégaluwaat ci Gambian si.
I apologize to the Gambians again
Di jégalu si ñu toog fii,
and to apologize to all seated here
parce que man li ma doon wax loo
because what I was saying
ci am kersa la rek.
Was just
Parce que lii ruslu la trop.
Shame, was as a result of shame because this is so embarrassing.
Loolu rek moo ma téye.
And that was what was holding me back.
Waaye nekkul dara loo xam ne téyeef la.
So,
Willful. It's not willful. Teyeef la.
Okay, It's not something that was intentional.
Waaw, pour ma gàttal suma wax rek.
To make my statement short, I could have said more,
Mënoon naa wax lu bari nag. Waaye xam naa ne ñu ngi am time pour continuer.
But I know that there is time to continue, And I do not want to waste that.
Bëgguma wees. So maa ngi jégaluwaat
So I apologize once more to the family and to all, All Gambians.
si njabootam ak ñëpp ak Gambien si yëpp. Waaw.
Yes.
Naa daal lii laa am ci gàttal.
Thank you very much, Mr.
This is what I have in short.
Witness.
Jërëjëf seede bi.
You have heard
Dégg nga fi
Malik Jatta described what happened to Deyda Hydara.
Malick Jatta Wax na li nga xam ne moo dal Deyda Hydara.
Would you now say that his testimony is correct and truthful?
Léegi ndax di nga mun a wax ne lim fi wax lu am la te dëgg la?
Waaw, lu am la.
Yes.
Thank you very much.
Jërëjëf.
And Dawda Nyassi, you have heard what Malik Jatta said. Is it true what he said?
Ci mbiri Daawda Ñaasi dégg nga li nga xam ne moom la fi Malick Jatta wax.
Waaw, dégg naa ko.
Boobu tam dëgg la ndax du dëgg?
Waaw, loolu dëgg la.
Yes, it's the truth.
You also participated in the execution of Dawda Nyassi.
Bon bokka ngay tamit ci rey biñ rey Daawda Ñaasi.
Waaw, bokk naa ci.
Yes, I participated in it.
You fired your weapon at him.
Soxi nga sa fetel ci kawam.
Waaw.
Yes.
What do you have to say to the family of Dawda Nyassi?
Loo am nag pour wax njabooti Daawda Ñaasi?
Njabooti Dawda Ñaasi,
To the family of Dawda Nyassi, wherever they may be,
fuñ mun a nekka, su fekkee ñu ngi maa dégga,
if at all they are able to hear me now,
maa ngi jégalu gaay.
I am apologizing to them
Parce que
because We are soldiers.
ñun soldaar lañ. Ndigal la ñoo wéyee.
We work by order.
Te nekkut lu la neex.
It's not what we intend,
Waaye dafa nekk loo xam ne
but it is something that
li nga xam ne dafa nekk ndigal boo xam ne dafa jóge
it will be an order that will come from
ki nga xam ne moom moo ñu jiitu.
Those that are our leaders.
Te ñoom suñ la waxee dara,
And if they tell you something,
yow soo leen against,
if you disobey them,
yow sa boppa sax,
you yourself,
li laa dal xamuloo ko.
What will come upon you, you will not be able to tell.
Soo looloo tax
That was why
loo xam ne
whatever
jox nañ la ko ci ndigal rek,
you are given by way of order,
yow sa boppa,
you yourself,
même su nekkee loo xam ne sa yow bugguloo ko,
even if it was something that you do not like,
amuloo ci sañ-sañ.
You have no other means about it,
Parce que joxuñ la sañ-sañ boobu.
And except you are given that.
Njabootam maa ngi leen a jégalu.
I want to apologize to the family.
Métti na.
It is painful.
Su man kenn rek su ma sañoon,
On my own, if I was able to,
lii du am.
This was not going to happen.
Parce que xam naa ne lu mu bon bon,
Because I know that no matter how difficult,
am na keneen ku wéeru ci moom,
there was someone depending on him,
wala am na ñu bari ñu wéeru ci moom.
Or there were many other people depending on him.
Soo tey moom su waree dem,
So if he is to be late today and lose his life today,
mu ñàkk bakkanam, famille am nekkul ne moom kenn rek la moo affect moom bi gaañu,
his family, it's not he alone that is going to be affected, but it will also affect
waaye dina affect ñëpp ñi nga xam ne ci moom lañ wéeru.
All those that are dependent on him.
Mbooleem koo xam ne nag
Everyone that
moom sa xarit la,
is a friend to him, or is your relative,
wala sa mbokka, wala ku am lépp loo xam ne yaa ngi ko jëflante moom loo xam ne si yow si sa interest la,
or if someone that is having anything of interest to do with him,
Ah, maa ngi jégalu de.
I am apologizing
Because man lii enewu ma ko suma mbokka sax.
Because I do not wish this to happen to my relative.
Mr.
Waaw, loolu laa am.
Jeng, Mr. Jeng, we would give you an opportunity to make closing remarks.
That's what I have.
We now have to make some progress.
Waaw.
Waa Mr Jeng, dinañ la jox nag pour nga wax sa kàddu yu mujja, waaye fi mu nekk nii ñu eggali.
Waaw.
We received information that the orders for the execution of these people we have mentioned so far, that is Dawda Nyassi, Ndongo Mboup, and Deyda Hydara, the orders came from President Jammeh. Is that true?
Am na xibaar guñ jot ne ndigal yiñ leen jox pour ngeen rey ki nga xam ne moo di Daawda Ñaasi, Ndongo Mbuub ak Deyda Haydara, ndigal li mu ngi bàyyee ca kaw.
Yaya Jammeh.
Te président Yaya Jammeh, président ba woon.
Waaw, mu ndigal.
Yes, the order,
Ndigal comme ñun suñu liggéey,
like in our work,
dafa am lu ñoo wax chain of command.
There is what is known as chain of command.
Su ma ko waree firi si olof,
If I should interpret that in Wolof,
moo nekkat jokkalante,
that is the linkage,
nuñ toppalante,
how they are in order, in terms of who is leading And to the one that is behind.
si ku jiitu ba si ku mujjee. Man ñi ma doon liggéeyal nag,
Those that I worked with,
man jamono boobu noonu,
at that time,
li ma xam ci liggéey bi bariwul.
What I knew about the job was not much.
Parce que boo seetloo bu ma pass outee
Because if you look at it, after I passed out
2001,
in 2001,
ba bi ma def suma course bi si 2002,
until I did my course in 2002,
2003 ak 2004,
in 2003 and 2004,
rek laa def si State House.
That was the time that I had at the State House.
Time boobu xaw ma foofu dara.
During that time, I did not know anything.
Lu bari li ñoo doxalee xaw ma ko.
Many of the things that were done there, I did not know.
Waaye comme li nga ma laaj ni,
But as far as what you have asked me like this, Let me return back to that.
ma del si waat ci loolu. Man,
I,
Malick Jatta moom lance corporal la.
Malik Jatta was a lance corporal.
Man ma nekk private soldier.
I was a private soldier.
Soo déggee private soldier mooy soldat bu amul benn grade.
If you hear a private soldier, that is a soldier that has no rank.
Ba pare mu toppa ci Manjang.
Then he followed Manjang.
Manjang bi nga xam ne corporal la.
Manjang was a corporal.
Den toppa ci.
Then following him
Muy Tumbul, muy dem si yàlla si Tumbul.
Was the late Tumbul,
Ki nga xam ne
someone that you know.
Rankam suma faatewut,
His rank, if I do not forget,
warrant officer class 2 xaw ma ko warrant officer class 1 ci jamono yooyu.
Was either a warrant officer class 1, class 2, or warrant officer class 1 at the time.
Lii moo nekka ñun naka lañ toppalante.
This was Our rankings at the time.
Te Tumbul si boppam.
And even Tumbul on his own,
Parce que moom moo féetoo kaw.
Because he was the one who was dealing with the leaders, I'll start with him.
Ci moom lay doore. Ñi ci des.
The others,
Ñooñu duñ ma mun a yóbbu ci fu maa jublu.
Those ones cannot take me to where I will face.
So léegi Tumbul.
Now Tumbul,
Moom si State Guard la bokka.
He was a part of the State Guards.
Te Tumbul
And Tumbul
is part of the State Guard Command. Wax naa loolu. Tumbul si boppam State Guard under State House la nekk. State House.
Tumbul was part of the State Guards. He was under the State Guards.
Waaw, te State Guard.
And the State Guards,
Te under State House la nekk.
They were under the State House.
Te ndigal bu war a jóge si State House mu ñëw si Tumbul.
And whatever, if the order comes from the State House and to Tumbul,
Man mun naa, parce que man munu dégguma fu Yaya Jammeh waxee ne moom moo jox Tumbul ndigal bi.
Because I have never heard where Yaya Jammeh gave Tumbul a direct order.
Waaye xam naa ne.
But I do know that Tumbul,
Tumbul. Bokkaam si State House.
He's coming into the State House.
Foguma ne dina jël moom dina am sañ-sañ.
I don't think that he will have that authority
Yëkkati ay soldaar.
To take some soldiers And put them to target them on an individual.
Jubal leen ci nit. Fekk moom ci boppam.
And so that he himself
Ndigal boobu jógewut ci ki nga xam ne moom moo nekk njiiti réew mi ci jamono boobu.
Did not take that order from the person who was the head of the state at that time.
Muy Yaya Jammeh.
And who was Yaya Jammeh.
Waaw li.
In a nutshell, what you have just said indicates that Tumbul must have received his orders from Yaya Jammeh.
Yes.
Li nga fi wax nii bon mel na ni Tumbul moom ndigal ci Yaya Jammeh rek la ko mun a jëlee.
We received information that after the execution of Deyda Hydara, you were each given money claimed to be from Yaya Jammeh. Is that correct?
Jot nañ xibaar ne gannaaw boo leen reyee Deyda Hydara ba pare yéen ñëpp kenn ku ci nekk am na ndampaay loo xam ne jot ngeen ko mu bàyyeekoo ci Yaya Jammeh.
Waaw, pour wax loolu.
To talk about that,
Tumbul.
Tumbul,
Man ci suma jëmi boppa.
I personally,
Léegi ni jóge naa fi di wax.
I just spoke,
Dama jéggalu.
And I apologize
Ci erreur yi nga xam ne def naa ko ci suma wax ci suma njëlbeeni wax.
For the mistakes that I made in my initial statement.
Foog naa ne su ma waree taxaw fi ma apologize.
I think that if I should stand before you here and apologize,
Du ma ñëwaat.
I will not turn around
Ma ñëwaat di repeat the same mistake.
And make the same mistakes.
Parce que mistake boobu su ma ko waree def.
Because if I were to make the same mistakes,
Dafa mel ni loolu.
It will look as if
Yabaate la suma diggante man ak council bi.
I am not trying to belittle the council.
Te dafa nekk, it's just going to be like I'm trying to belittle the council. Like that's what I'm trying to explain. Dafa mel ni comme dama xeeblu council bi.
Danga koo tuutil.
It will look,
Waaw, dama koo tuutil.
Danga koo doyadiloo.
Waaw.
It will look as if I'm trying to belittle the council,
Waaw, te bugguma loolu mu amaat.
And I do not want that to occur again.
Waaye dama bugga.
But I want
Li ma wax ci boor bi.
What I am going to say on this issue,
Bugguma delluwaat ci jégaluwaat.
I don't want to return back to apologize.
Moo tax fii.
That is why here,
Su fekkee ne am na anything lu Tumbul mu joxe.
That is why if there is anything that Tumbul gave, I will speak my truth.
Man suma dëgga lay wax. Tumbul man joxuma dara de.
Tumbul did not give me anything.
Parce que Malick Jatta su fekkee ne moom Tumbul daf ko jox.
Because if Malik had been given something by Tumbul,
Malick Jatta mënut a witness foo xam ne mun naa wax ne man Tumbul man daf ma jox xaalis.
Malik Jatta cannot witness anywhere that Tumbul has given me any money.
So your testimony is that you did not receive any money.
Definitely, I don't Receive any money.
Mon ni li ñoo jëlee ci yow daal mooy jotuloo benn xaalis.
So now let's go to Ndongo Mboup.
Léegi nañ dem ci mbiri Ndongo Mbuub.
The evidence we received was that you were part of the group that went with Ndongo Mboup into the forest where he was executed by Sana Manjang.
Xibaar bi nga xam ne moom lañ jot mooy ne yow bokkoon nga ci ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ndongo Mboup ca àll ba foofa nga xam ne nag rey nañ ko fa te Sana Manjang moo ko rey.
Ok, su ñëwee si yëfi Ndongo Mbuub.
Well, if we are to talk about the issue of Ndongo Mboup,
Parce que man suma boppa, man suma jëmi boppa,
because personally,
comme lu ma fi wax léegi nii rek,
just as I said here earlier,
te bugguma répétaat,
I do not want to repeat and return and make another
ma ñëwaat di jégaluwaat
Mr.
apology.
Witness, we understand that, and we would not want you to be repeating this over and over.
Waaw.
Listen to the question. With regards to Ndongo Mboup, the allegation is that you were part of the patrol team that received Ndongo Mboup, and he was taken to the forest where Ndongo Mboup was shot by Sana Manjang. The allegation does not say that you or any other member of the patrol team shot Ndongo Mboup.
Yeah.
Do you understand?
Waaw.
Could you interpret that, please?
Bëgguñoo nekk di guddalwaat wax bi. Li ñu wax fii mooy ne xibaar giñ jot mooy yéen a demoon jël Ndongo Mbuub yóbbu ko ca àll ba te ki nga xam ne moo ko rey moo di Sana Manjang. Waxuñ ne yéen bokk ngeen ci ñi nga xam ne ñoo ko rey de, waaye li ñu wax mooy ne Sana Manjang moo ko rey te yéen yéen a ngi fa teewoon.
Waaw, su fekkee ne loolu am na,
If that had happened,
man wax dëgg neex Yàlla,
to be frank, between me and God,
man Ndongo Mbuub mosuma ko gis.
I have never set my eyes on Ndongo Mboup,
Te bëgguma xëccoo wante ak yéen.
And I do not want to push and pull with you,
Waaye suma dëgg laa leen a wax.
But I am going to tell you my truth, because the mistakes that I have made here, I do not want to repeat them again.
Parce que mistake yu ma fi def, bëgguma koo repeataat.
Let's move on to Haruna Jammeh.
Léegi nag ñu jàll ci mbiri Haruna Jammeh.
Tell us what happened.
Wax ñu lana xew.
Ban Haruna Jammeh?
Which Haruna Jammeh?
Brother or cousin of Yaya Jammeh.
Koo xam ne mbokk la ci Yaya Jammeh.
Haruna Jammeh boobu tam, ma la wax fen de.
That one also, I will not lie to you.
Haruna Jammeh man nuñ ko reyee loolu man xaw ma ko de.
I do not know how Haruna Jammeh was killed.
Because man joxe man suma statement,
Because in my statement,
su fekkee ne man mun naa fàttaliku,
if I can recall,
suma fen foo xam ne
I have not seen anywhere where
man joxe naa suma statement ma wane ne
where I said in my statement
Haruna Jammeh
that Haruna Jammeh,
deyam
that his death, That I knew something about it.
xam naa ci dara. Suma dëgg lay wax.
I am telling you my truth.
Su fekkoon ne xam naa ci dara,
If at all I have information on that issue,
su ma doon ut fu ma sukkandiku,
even if I was trying to look for an excuse, I think that
foog naa ne si lii sax mënoon naa cee sukkandiku ma ne waa def naa ko.
I think I should even take this as a position and say that I did it.
Because kooku mbokkaam la.
Because That one is his relative.
Waaye li ma leen mun a wax,
But what I can say to you is that, and the council seated here, I'm telling you my truth.
ak council bi toog fii, su ma dëgg lay wax de. Haruna,
Haruna,
moom affaire am xaw ma ci dara.
I know nothing about his affair.
Parce que su fekkee ne mun nga maa may,
Because if you can allow me,
dafa am lu ma bugg a explain.
There is something that I would like to explain.
After this incident of Deda Haidara, sorry, biñ jógee si affaire yi Deda Haidara bi,
After the incident of Deda Haidara,
man si suma boppa,
I personally,
fan yooyu noonu,
during the course of those days, I fasted
dama ooroon 3 fan
for 3 days
parce que
because
si suma dunda,
in my life,
li ma jànkonteel, li ma jànkonteel,
what I experienced,
si suma dunda musuma foog ne dinaa dox ma jànkonteel loolu.
I did not think that in my entire life
Ma xalaat suma diggante suma borom.
I would have experienced that. And then I thought about between me and my God.
Waaw, soo li ma waxoon moo tax bu ma jógee si loolu,
That was why after the incident, Tumbul,
Tumbul, man si suma boppa,
personally,
dama mos a toog
I once sat
ak Malick Jatta.
With Malik Jatta, and I said to him, I said to him, Malik, You see,
Ma ne ko, Ma ne ko Malick. Ma ne ko gis nga man. Ma système bi nu moo demee nii.
The way the system is going,
Man mënuma koo understand.
I cannot understand it.
Because
Because
lu happen benn yoon.
What happened once, Twice,
Mu ñaareel. Su ma si waree nekka.
If I should be a part of it, It will continue.
Dafa continuer. So ma ne ko.
So I said to him, Personally,
Man ci suma boppa. Dama bugg a rocceeku ci lii ma delluwaat continuer suma liggéey.
I want to get out of these things and continue my work.
So bu ma waxee Malick loolu.
So when I said this to Malik,
Xaw ma ndax Malick ci boppam.
I do not know whether Malik in himself,
Bu ma waxal.
Sorry?
Moom bi nga xam ne moom laa waxal.
Given that he was the one I was speaking to,
Moom si boppam mun naa am moo dem si Tumbul.
Possibly he went to Tumbul And told him That
Mu wax ko. Mu ne ko. Jeng
Jeng
dafa bugg a
wants to Leave what, to get out of this.
génn ci lii. Parce que
Because
man waxuma kenn, Malick rek laa waxal te foog naa ne moom rek mooy mun a dem si Tumbul mu wax ko loolu.
I did not speak to anyone. It was only Malik that I spoke to, and I think it could only be him that would go to Tumbul to tell him this.
So bu ma waxee lii.
So after I said this to him,
Tumbul kontaanut.
Tumbul was not happy.
Kontaanu ci dara.
Was not happy at all.
So bu mu ñàkkee kontaan.
So when he was not happy,
Mu call ma si néegam.
He called me to his room
Mu ne ma.
And said to me that, I have heard That you said
Dégg naa ne. Yaa wax ne. Da nga bugg a
that you wanted
génn si liggéey bi nga demal sa boppa.
To leave this job and go on your own.
Ba pare.
And secondly,
Yow fii indiwuloo fi sa boppa.
You did not bring yourself here.
Soldaar ndigal ngay wéyee.
In the military, you operate by order.
Te liggéey bi.
And this job
Nekkul ne yow kenn rek a fi nekk soldaar.
It's not that you are the only one who is a soldier here.
Yow soo ko bugut.
If you don't like it,
Keneen mun naa ñëw mu def ko.
Some other person can come and do it.
So lu ma wax.
So what he said to me
Moo nekk bàyyil sa xel.
Was that I should be careful.
Ah, te xam nga nag.
And you know that
Mag bu ànd ak sagoom.
An old person with his proper faculty, If he should stand And tells you to be careful,
Su taxawee. Mu ne la bàyyil sa xel. Ba pare koo xam ne soldaar la.
And especially if the person is a soldier,
Mu wax la loolu.
And he says that to you, You in your mind, You will be thinking of a lot of things.
Yow sa xel. Dina daj lu bëri. Parce que di nga xalaat sa boppa.
Because you'll be thinking about yourself.
Waaw, loolu moo am.
And that was what happened.
So bi loolu amee.
When that happened, Tumbul, Myself,
Tumbul nag. Man. Amatut óolute ci man.
There he was not having a total confidence in me.
So man itam li ma wax bàyyil sa xel.
So personally also, when he said to me to be careful,
So moo tax.
That was the reason why In the end, when I wake up in the morning,
Mu yéebi su ma xëyee suba. Du ma nangoo toog foofu sax.
I will not even want to sit there.
Dama dee dem fire service.
I go to the fire service At the one at Kanilai.
Bi nekk Kanilaay. Ma indu fa because maa ngi fa amoon ay xarit.
I spend the whole day there because I had friends There, or I will go to Kamfenda at the checkpoint.
Wala ma dem Kamfenda si checkpoint bi. Su ma àggee si checkpoint bi.
When I get to the checkpoint, I will sit there.
Foofu lay toog. Soldaar yi seen añ bi su ñëwee.
When the lunch of the soldiers come in, I will have my lunch there.
Ma añ. Su ma toogee foofu ba ngoon.
If I sit there until the evening time, I will return.
Ma dellu. Waaye depuis boobu nag.
But since then,
Su fekkee ne affaire yi Arona loolu am na.
If at all the issue of Haruna actually happened, I will not lie to you.
Man duma la wax fen de. Parce que def naa ko fi.
Because I have said I've done it here, And you have asked me,
Te laaj ngeen ma. Ma weddi.
And I denied, And I returned back, And I accepted.
Ma ñëwaat. Ma nanguwaat. Dama ñaan.
And I'm Pleading that you forgive me
Ngeen jégal ma. Ngeen baalal ma mayaat ma chance boobu noonu.
And allow me another chance.
Te chance boobu noonu man duma ko foyee.
And I shall not play with that chance.
Because man itam fu mu nekk nii yàgg naa toog de.
Because personally, where I am, I have been seated for a long time.
So lii moo nekk li nga xam ne.
So this is what is
Moo am affaire yi Arona moom xaw ma ci dara.
That the issue of Haruna, I know nothing about it.
From what you have said,
Yaa.
you are suggesting, correct me if I am wrong,
Ci li nga xam ne moom
Yaa.
From what you have said, you are suggesting that you did not participate in any other operation Of the junglers?
After that.
After that.
Ci li nga wax nii, ci li nga wax nii, dafa mel ni yow bokkaatuloo ci yenn yëngu yoo xam ne jongla si ñu ngi ko doon def.
Déedéet, yooyu bu mu paasee.
No, after those ones passed,
Am na si leneen loo xam ne loolu tam bokk naa ci.
There was another incident where I participated in, which is
Moo nekka si coup d'état Ndour Thiam bi.
That was the coup d'état of Ndur Cham.
Waaw.
Yes.
And before that, the Ghanaians.
Ak balaa boobu tam Ghanaian yi.
Déedéet, ci yëfi Ghanaian itam.
No, on the issue of the Ghanaians,
Counsel, comme man nu ma ko waxee de.
Counsel, just as I told you,
Dama jégalu fii nii.
I apologize there.
Okay, we would come to each of those topics separately, and you would answer. For now, let's go back to Haruna Jammeh.
Waaw.
Loolu yëpp dinañ ci ñëw benn benn, bu ko defee di nga ko tontu, waaye fi mu nekk nii nañ dellu ci mbiri Haruna Jammeh.
Do you know a person called Omar Jallow?
Ndax xam nga Ku ñoo wax Omar Jallow?
Omar Jallow? Which Omar Jallow?
Oya.
Oya xam naa ko.
I know Oya.
Was he a jungler?
Ndax moom jongula la?
Oya jamono yooyu noonu.
Oya, during those time,
Oya nekkutoon di liggéey ak ñun.
Oya was not working with us.
Loolu xam naa ko.
That I do know.
Su fekkee ne moom defoon na jongula course.
If he had done a jungler course,
Man loolu xëy na time boobu man ñëwaguma State House.
Maybe that time I did not come to the State House yet.
I am Not talking about him doing a jungler course. I am saying, was he working as a jungler, as a member of the patrol team?
Waaw, Oya.
Man waxuma ne moom dafa jàng mbiri jongla.
Waaw.
Li ma laajte mooy ndax moom bokkoon na ci kuréel gi nga xam ne ñoom ay jongla lañ.
Bokk na ci.
He was a part of it.
Does Oya know you?
Ndax Oya xam na la?
Oya maa moom ñoo dëkkoon.
We lived together.
And because for how long have you lived together?
Ci ñaata àppa ngeen dëkka?
Oya mu ngi dëkk Battery Flat. Man maa ngi dëkk Printing.
Oya was living at the Battery Flat and I was living at Printing.
Soo déggee Printing moo nekk former printing department in Banjul si gannaaw health.
Printing is the former printing department in Banjul behind the health.
Soo fa rombee nga am Battery Flat si beneen boor bi.
If you pass it, you have Battery Flat at the other side.
Waaw, nii lañ dëkkee woon.
So this was how we lived.
Waaye nekkutoon ne comme tam maa moom comme dañ miinante, waaye xamante nañ nii rek.
But we were not very close to each other, but we knew each other.
Waaw.
Yes.
You know that Oya knows you as well.
Yes, Oya knows me.
Xam nga ne Oya xam na la.
Oh, sorry. Waaw, Oya xam na ma.
Yes, Oya knows me.
Do you have any problem with him?
Ndax am nga benn jafe-jafe ak moom?
Oya.
Waaw.
Oya day awma jafe-jafe ak moom.
I don't have any problems with Oya.
Waaye fenn laa bëgg a leeral.
But there's one place that I want to clarify.
Just, you will come to that. I'll give you a chance.
Yeah.
All right. Would Oya, do you think that Oya would mistake you for somebody else?
Foog nga ne Oya dina la jaawaale ak keneen?
Ah, déedéet, because Oya moom xam na ma.
No, because Oya knows me.
Well, Oya said that he and you and Sana Manjang killed Haruna Jammeh.
Waa Oya moom mu ne moom Oya ci boppam ak yow mii ak Sana Manjang yéen a rey Aruna.
Ah, anyway, parce que Oya
Anyway, because Oya,
Oya nekkutoon si team bi de.
Oya was not at the team.
Oya moom man fu ma ko xamoon.
Where I got to know, where I knew Oya to have been
Oya si plain clothes la nekkoon.
Was at the plain clothes.
But do you think Oya would come and lie against himself?
Foog nga ne Oya dina ñëw pour fenal boppam?
And to come and say that he killed somebody simply because He wanted to show that he was a member of the Junglers when he was not.
Ba pare ñëw di wax ne moom rey na nit pour wone rek ne bokk na ci jongla yi fekk moom bokku ci.
Ah, loolu de.
Well, for that,
Man mënuma cee wax lu bari.
I can't say much about it.
Because Oya
Because Oya Is a man of his own.
moom boppam la. So moom
So he,
mënuma wax ci moom ndax dina mun a wax loolu ndax mënut a wax loolu.
I cannot say whether he said that or not.
Let us hear what Oya had to say about that particular incident. OV Van, could you play the video, please?
Ñu déglu Oya li mu wax, ñu déglu ko ci Obi Ban.
Slope branch, the car, there is a back way that is going to Kanilai. So we went up in the bush, up to a certain stage, he stopped. And he come down. Sana Manjang came down, bring out a rope, give it to us, me and Jeng, that we should tie it at the neck of Aruna and fall him down. And we tied the rope at the neck. But at that time, I was not informed that this was the mission, that Aruna, we are getting Aruna killed. He didn't tell us. So we take the rope, we round it Aruna's neck. Jeng.
You thought that was for sport?
No, I didn't thought. I thought that was maybe they were threatening him. So I took the one side of the rope. Jeng took one side of the rope.
And how was the knot tied? Was it tied to strangle?
The knots.
The rope.
No, it was not. It was just a long rope like this. And we rounded the neck, the other one catch the other half, the other one catch the other half. There was not anything like knot.
And what happened next?
And Sana Manjang told us to fall him down. We fall him down. He asked us to pull the rope. We pulled. Then he was just sitting on top of the car. He jumped from that place and stamped at the neck of Aruna.
All three of you killed him?
Yes, Counsel.
You used to eat at his house?
Yes, Counsel.
You were friends with him?
Yes, Counsel.
He helped you?
Yes, Counsel.
You executed him in cold blood?
Yes, Counsel.
What did you do with the body?
When we took the body to where we,
And what do you have to say about
the same well where these Ghanaians were, Were killed.
Oya. Jamono
We took him to that well and
Oya, at this time,
Oya bokkutoon si team bi.
Oya was not a part of the team.
Man mosuma remember.
If I can remember,
foo xam ne man ak Oya ànd nañ
where I worked together with Oya
pour jëli Arona.
Was to bring Aruna.
Because dégg naa
Because I have heard
last time bi si statement am bi
last time in his statement, when he was testifying here,
bu moo testimony si télé bi maa ngi ko doon déglu si rajo bi.
I was listening to him over the radio.
Waaye moom lu moo wax noonu
But what he was saying like that,
ah, anyway, su amee tam
anyway, if it had happened,
man mënumaa fàttaliku dara lu demee noonu.
I cannot recall anything that went that way.
You can't remember that you even worked with Solo Bojang.
Mënuloo fàttaliku sax ne liggéey nga ak Solo Bojang.
Solo Bojang, déedéet, Solo Bojang lastly, lastly.
Remember, you told the commission that you did not work with Solo Bojang.
Yeah.
Or is that something you now wish to change?
Déedéet.
Fàttalekul ne wax nga fi ne liggéeyuloo ak Solo.
Waaw, foofu laa bëgg a ñëw
Ndax loolu danga ko bugg a wécci moom it?
Déedéet, nekkul affaire yu wécci de.
No, it's not about changing it.
Because man team bi ñu ma doon liggéeyal,
Because in the team, those that I was working with,
ñi nekk suma boor rek laa mun a wax ne ñi liggéey naa ñoom.
It's only those that were close to me that I could say.
Xëy na maybe Solo.
They were, maybe Solo.
Parce que man si lu ma mun a fàttaliku,
Because me, what I can recall,
ñaari team moo fa nekkoon.
There were two teams.
Soo lu jógee si beneen team,
So those that came from the other team,
man loolu man ñooñu seen affaire xaw ma ci dara.
I do not know anything about their affairs.
Li ma mun a wax rek moo nekk man ci team bu ma nekk,
What I can say is only about the team that I was in.
Man ñooñu laa mun a wax seen affaire.
Those are the people whom I can talk to you about.
Actually, the execution of Haruna Jammeh was by your team.
Ndaxam sax rey biñ rey Haruna Jammeh yéen seen kuréel gi la.
Oya was just incorporated into the team.
Oya moom dañ ko ci boole rek.
Because it was just you and Sana Manjang.
Ndaxte yow rek la woon ak Sana Manjang.
What do you have to say about that?
Loo am nag pour wax ci loolu?
Ah, anyway, man lu ma am pour wax ci loolu.
Anyway, what I have to say about that, Just as I told you,
Comme li ma la wax rek. Xam nga man depuis ma nekk fii ak léegi.
Since I am here up to now, It's been a long time.
Yàgg na de. Waaye li ma mun a wax.
But what I can say,
Oya mënuma remember jamono yooyu.
I cannot remember during those times Where I worked, I went together with Oya
Fu ma àndeek Oya. Ñu jëli Arona su fekkee ne tam.
To bring Aruna.
Su fekkee ne tam loolu am na.
If also that had happened, Maybe Oya
Xëy na Oya. Mun na maa oversight.
Could have oversighted.
Waaw, mun ne xelam mun na koo misguide.
Maybe he is misguided by his memory.
Waaw.
Yes.
You just told us that Oya knows you very well. He would not mistake you for somebody else. You just told us that.
Wax nga ñu fi léegi léegi yàggut ne Xam na la, du la jaawaale ak kenn.
Loolu wax naa leen ko.
You also told us that Oya, you have no problem with Oya. So why would he lie against you?
Wax nga ñu fi tamit ne amuloo benn jafe-jafe ak Oya, bon moom lana tax muy laa fenal?
Ah, man xaw ma de, mënuma xam lan moo nekk ci xelam bi.
Well, I don't know, and I cannot tell what is in his mind.
Because man itam.
Because me also, When I was called, When I was arrested, They asked me,
Buñ ma ooyee. Biñ ma jàppee. Dañ ma laaj. Te man su fekkee ne mun naa fàttaliku.
And if I can recall, If I am not mistaken,
Su ma juumut. Issue boobu noonu.
That issue,
Aw ma dara loo xam ne wax naa ko ci.
I did not say anything on that issue.
Parce que man li nga xam ne loolu laa def.
Because Everything that I have done,
Su ma ko mënee fàttaliku.
If I can recall,
Dinaa mun a wax ne lii.
I would be able to say that this,
Fàttaliku naa ko.
I remember.
Mr. Jeng.
Yes, sir.
Your team participated in a lot of executions, correct?
Correct, sir.
Mr Jeng, yow sa kuréel gi moom am na rey yu bari yoo xam ne def nañ ko.
Your victims are too many.
Ñi ngeen rey bari nañ.
True or false?
Dëgg la wala fen?
Waaw, loolu dëgg la.
That is true.
Is it just possible that because you have participated in so many killings, you cannot remember all your victims?
Ndax mun naa nekk ne dafa am rey yu bare bari bari yoo xam ne def nga ko ba tax mënuloo fàttaliku sax ñi ngeen rey?
Déedéet, nekkut loolu.
No, that's not the reason.
Parce que
Because
team bi
the team,
dañ bari.
We are many,
Te am na yeneen team yu fa nekk.
And there are other teams there.
Te team bi nekkul ne si lu nekk lañ dee boole ku nekk.
And any team, it's not every operation that all members participate.
Because
Because
nit ku nekk
everyone
ci liñ la óolu
is based on how much they trust you.
Si loolu la aju.
That is how it is depends.
Mr. Witness, try to shorten your answers and avoid giving speeches. Just answer the question and we move on. We have a lot of ground to cover.
Fexeel nga gàttal sa tontu bi ndaxte lu baree bari mooy nekk ci gannaaw lu ñoo war a waxtaane.
Bàyyil wolofal gi, ñu ngi maa wax ne olof nga moo tax ngay waxee nii, wàññil olofal gi. So just answer the questions directly.
Waaw.
We understand that a lot of you used to take a lot of intoxicants, either drugs or alcohol, during or before your operations. Is that true?
Wax nañ ñu ne dafa am yéen ñu ci bari ñoo xam ne da ngeen dee jëfoo loo xam ne daf leen di tàggale ak seeni sago.
Waaw, loolu am na.
Yes, that was the case.
Personally, did you indulge in that? Did you partake in intoxications?
Yow mii ci sa boppa ndax bokkoon nga ci ñi nga xam ne dañoo jëfoo yooyu?
Déedéet.
No.
Man loolu bokkuma ci.
I did not do those things.
Parce que am na lu ndaw loo xam ne.
Because there's one small thing which,
Soo leen ma ko mënoon a may, mun naa ko nettali pour joxe exemple.
If you can allow me, I can explain that and give an example.
We hope it would be relevant, but go ahead.
Team bi.
The team.
Waxuma time bu ñu fa nekkee ñun ñetta ak Tumbul.
I am not talking about the time when we were only three of the three of us and Tumbul.
Waaye after am na ñu ñëw yokka ci team bi.
But after, there were some additions that they brought into the team.
Ñooñu bu ñu ñëwee.
When those came,
Am na ñu ñoo xam ne ay catholique lañ.
There were some people there who were Catholics.
Am na ñoo xam ne nag ay jullit lañ.
There were some also who were Muslims.
Soo ku ci nekka.
So each one of them,
Catholique yi ñoom naan ñi dañ dee naan.
The Catholics, for them, they usually drink.
Si muslim yi itam.
Amongst the Muslims,
Am na ñoo xam ne dañ dee naan.
There were those that also drank.
Parce que maa ngi mun a fàttaliku.
Because I can recall,
Bi ñu yokkee ñi ci team bi.
I think we are going way beyond the ambit of the question.
Okay.
You never drank?
No, I never drank.
Foog naa ñu ngee jàll laajte bi. Li ma laajte mooy musuloo naan?
Déedéet, mosuma naan.
I have never drunk.
How about weed?
Déedéet.
Mus ngaa tux taay?
Déedéet, mosuma tux taay.
No, I have never smoked cannabis.
Man cigarette laa doon tux.
I used to smoke cigarette though.
Ak manis.
And manis.
Yaa ngi jegeñ de.
Waaw, waaye bàyyi naa ko bu yàgga.
But I had left that a long time ago.
You did not take weed at the time?
Jamono boobu jëluloo taay?
Déedéet, jëluma taay.
No, I did not smoke cannabis.
Have you ever smoked weed?
Mus ngaa tux taay?
Taay? Taay de moom mosuma koo tux de.
I have never smoked cannabis.
You want us to believe that, Mr. Jeng?
Foog nga ne dinañ gëm loolu?
Waaw, loolu mooy li am.
That is what is it.
Other witnesses will come forward.
Ah, yeneen seede yi dinañ ñëw de.
Ah waaw, seede mun naa ñëw.
Now you have an opportunity to tell us the truth.
Witnesses can come.
Don't worry, you will not be prosecuted for smoking, for confessing that you smoked weed.
Waaw, ok, comme lu ma la wax nii rek.
Just as I told you.
Parce que am na foo xam ne dama fa bëggoon a àgga tuuti.
Because there is a spot where I had
Waaye danga ma dog nga ne ma suma wax bi ma koo gàttal.
Get there, but you interrupted and asked me to shorten my statement.
Pour gàttal rek nga may ma loolu sama.
I want you to allow me a little bit.
Please go ahead.
Parce que maa ngi fàttaliku bés.
Because I can remember one day,
Dañ dugg si moto yi, ñu ngee dem patrol.
We got into the vehicle, we were on patrol.
Ñu ñëw ba Bwiam.
We came up to Bwiam.
Si bridge bi am na baa bu fa nekka.
At the bridge, there is one bar which is there.
Gaay yi ñu wàcca.
They disembarked.
Gaay yi jënd sàngara.
They bought alcohol.
So bu ñu jëndee sàngara,
So after they bought the alcohol,
ñu dugg si moto yi ñuy dem.
They came back to the vehicles that we were using to go.
Parce que always suñ dee dem patrol,
Because always when we go on patrol,
dañ dee am place yoo xam ne suñ fa àggee dañ dee am break.
We have some places whereby when we reach there, we stop.
That day dañ àgga Kalaaji.
That day when we got to Kalaji,
Kalaaji si guard post bi si bridge bi.
At the guard post by the bridge,
Gaay yi ñëw ñu oo ñëpp.
They came and called us all.
Ñu ne tey,
And said, today,
am na ñoo xam ne
there are those that
si biir team bi
that are in the team,
dañ dee def seen bopp ay naafexa.
They make themselves as hypocrites.
Waaye tey, tey ñëpp, kuy naan ak ku dul naan,
But today, all of us, those that drink and those that don't, Today all of us are going to drink.
tey ñëpp ay naan. Mu tombee jamono boobu,
It coincided that at that time, I was just from having my prayers.
maa ngi jógee julli. Maa ngi takka suma daala yi.
I was lacing off my boots.
Bu ma ñëwee, ñu ne ma acca Jeng,
When I came, they said, "Here, Jeng, Here is alcohol.
sàngara mu ngi nii. Tey amul dara.
Today there is no way out.
Kuy naan ak ku dul naan tey dañ laa forcer tey nga naan by force.
Those that drink and those that today you are going to be forced to drink."
Ma ne leen déedéet.
I said to them, "No."
Man, ku ma yar,
Me, the person that brought me up,
moom, Christian la.
that individual, He was a Christian.
Daf ma daan advice always.
And he always advised me.
Te Christmas su jotee dama ko daan jëndali sàngara de.
But in
Mr. Jeng, you are expanding beyond the limits of what is needed or what is expected.
What is expected. Waaw, ma gàttal ko.
Just answer the questions and avoid giving extensive speeches.
Waaw, ma gàttal ko.
Yaa ngee guddal tontu bi, gàttal ko.
Yes.
Ma gàttal ko.
I shall shorten it.
Bés boobu man dama bañ.
That day, I refused.
Ma ama gaay problème.
I had a problem with them.
Su yoon bi amul luñ ma waxut.
On the way, they said all kinds of things to me.
Bottom line is,
Waaw.
you didn't drink then, you didn't drink before, you didn't drink later.
No, I don't drink. No. I don't drink.
You have never drank in your life.
Never.
So let's move on.
Yeah.
Dëgg bi daay mooy bés boobu naanuloo, balaa boobu naanuloo, gannaaw loolu it naanuloo.
Déedéet.
Musuloo naan.
Déedéet.
No.
Now let's go back to Haruna Jammeh.
Nañ delluwaat ci mbiri Haruna Jammeh.
What we can't understand is Oya would not mistake you for anybody else. You said that, correct?
Li ñu leer mooy Oya du la jaawaale kenn, wax nga loolu, dëgg la?
Waaw, wax naa loolu.
Yes, I said that.
Oya had no bad feeling against you. You had no problem with him.
Oya amul dara lum laa bañee, amul benn jafe-jafe boo am ak moom.
Man gisuma loolu si moom.
I have not seen that in him.
Oya has no benefit in injecting him in the work of your team when he had no business with it.
Oya amul dara loo xam ne njëriñoo na ko pour moom mu duggal boppam ci yéen seen kuréel boo xam ne mu ne bokk na ci, amal ko benn njëriñ.
Oya has no interest in incriminating himself in a crime in which he did not participate in.
Am Oya amalu ko benn njëriñ muy dugal boppam ci loo tafaar goo xam ne mu ne def na ko fekk bokku ci.
And the description of the events by Oya are so detailed that it would take a very good liar to fabricate such a story.
Te Oya moom ni mel lu fes la loo xam ne góob ma ne dina toog di fental boppam ay fen yoo xam ne amut.
You still want us to believe that Oya is lying?
Da nga bugg a ñu gëm bentey ne Oya dafa fen?
Ah, Oya de, man su fekkee ne loolu am na.
Well, Oya, if at all that happened,
Man si suma gis-gis.
in my own observation, and based on what I know, I cannot recall that.
Ak lu ma xam. Ah, mënuma fàttaliku loolu de.
So, from what you have just said, you implicitly or indirectly suggesting that it is possible that you simply do not remember.
Yow li nga wax fii mooy leer na ne daal yow li ñu wax fii yëpp yow mënuloo koo fàttaliku.
Dafa mel ni yaa ngi sukkandeku ci ne mënuloo fàttale ko.
Man sukkandiku moo si loolu de.
I am not relying on that.
Suma xel lu ma jox ak lu ma xam.
What my mind can recall and what I know
Lii lay wax.
is what I will say,
Which is?
Moo nekk ne yëfi Arona.
Which is that on the issue of Haruna, if it had happened, that I was not aware of, because
Su amee. Man loolu ma yëguma ko. Parce que Arona mbokki Yaya Jammeh la.
Haruna was a relative of Yaya Jammeh.
Bala maa wax keneen.
Before I talk about another person,
Mënoon naa sukkandiku ci moom.
I could have.
That is all extraneous. Let's just limit it to the questions asked.
Loolu yëpp dafa guddal mbir mi, ne tontul rek liñ la laaj.
You have nothing to do with Aruna's murder.
Amuloo dara loo def ci reyi Arona.
Déedéet.
Be careful, Sana Manjang could come and testify.
No.
Fàttalekul ne Sana Manjang mun naa ñëw wax fii de.
Ah waa, Sana Manjang mun naa ñëw.
Yes, Sana Manjang can come.
You are under oath, Mr. Witness.
Yes, sir.
Did you participate in the killing of Haruna Jammeh?
I don't participate, sir.
We will move on.
Yes, sir.
Now let's talk about the West African migrants.
Léegi nañ wax nag ci ñi nga xam ne ñooy gan yi bàyyeekoon Afrique sow janta.
Yan gan la noonu?
Which migrants are those?
The Ghanaians, the so-called mercenaries.
Ñooñu ñooy Ghanaians yi nga xam ne waxoon nañ ne ay reykati nit lañ.
Waaw, su ñëwee si affaire yi Ghanaian si.
When it comes to the issue of the Ghanaians,
Man suma xel.
In my mind,
Li ma njëkk a dégga.
what the first thing that I heard and what I know
Ak li ma xam. Mooy Ghanaian si.
was that the Ghanaians,
Brufut lañ leen rey.
they were killed in Brufut.
Lii laa déggoon.
This was what I heard.
Te ni ma ko déggee si rajo la.
And the manner in which I heard it was through the radio.
You have told us what you heard.
Tell us what you know.
Wax nga ñu li nga dégg, léegi nag wax ñu li nga xam.
Man ci suma boppa.
Personally,
Loolu bu moo xew.
When that was happening,
Man Banjul la ma fekka.
I was in Banjul.
Waaw.
Yes.
Then anything lu happen foofu, because su happen Brufut.
If anything that happened there, if it had happened in Brufut,
Te man nekkuma woon Brufut.
And I was not in Brufut,
Mënuma fàttaliku loolu noonu.
I cannot recall that.
Li ma mun a fàttaliku.
What I can recall, though, There was a day,
Am na bés. Xaw ma ñu ñan lañ de.
I do not know who those people were.
These people were escorted.
Yes, they were escorted.
Ñu indi leen.
And they were brought.
Ñi leen indi man xaw ma ko.
And those that brought them, I did not know them.
Xaw ma nag.
I do not know also whether Whether they were Ghanaians Or they were not Ghanaians.
Ndax ay Ghanaian lañ. Ndax nekkuñ Ghanaian. Suma dëgga lay wax.
I speak my truth.
And how many of them?
Ñoom ñaata la woon?
Ñooñu foog naa dem nañ ba almost xaw ma non mënatuma fàttaliku nombre bi nag.
No, I cannot recall the number now.
Up to 10?
Mutoon na 10?
Non, agut 10.
No, it was not up to 10.
Seven?
7.
7, ok, maybe mun naa nekk 7.
Could be seven.
All right. You are implicated in the killing of Daba Marena, Manlafi Corr, and five others.
Yeah.
Yow tudda nañ la ci reyi Daba Marena, Manlafi Corr ak yeneen juróom.
Waaw.
We will come to that one.
Yeah.
Loolu dinañ ci ñëw.
You have also been incriminated in the killing of the West African migrants who were taken to Casamance and executed.
Tudda nañ la tamit ci waa Ghanaian yooyu nga xam ne dañ leen yóbbu ba Casamance rey leen fa.
By yourself, Malik Jatta, Sana Manjang, Oya, and a host of other people, junglers.
Te yow bokk nga ci Malick Jatta, Sana Manjang, Oya ak yeneen ñeneeni jonglers.
Boobu li ma ci dégga.
That one also,
We are not asking for what you have heard about this. We are asking for what you know and what you have done about this particular incident.
Laajuñ la li nga dégg de, li nga ci xam ak li nga ci def, loolu lañ laa laaj lan la.
Man xaw ma ndax ñooñu ndax Ghanaian lañ la nekkul Ghanaian ñi ma laa wax ni.
I did not know whether they were Ghanaians or not Ghanaians, these people that I am talking to you about.
Can you tell us where you picked them up from?
Non, ñooñu piguñ leen.
Those ones were not picked.
Ay nit a leen isi.
People brought them.
Who brought them?
Non, ñu leen isi xaw ma leen.
Ñana leen indi?
Those that brought them, I did not know them.
Did you know any member of that group?
Ndax xamoon nga kenn ku bokk ci ñooñu?
Ñu leen isi.
Those that brought them?
The victims, I mean.
Ñi dee.
Non, ñooñu xaw ma leen.
No, I did not know them.
Do you know Manlafi Corr?
Manlafi Corr xam naa ko.
I knew Malafikor.
Do you know Aliou Cisse?
Aliou Cissé xam naa ko.
I knew Aliou Cisse.
Ndax xam nga Aliou Cissé?
Do you know Daba Marena?
Xam nga Daba Marena?
Déedéet, Daba Marena xaw ma ko.
No, I did not know that.
Do you know Ibulo?
Xam nga
Ibuloo xam naa ko.
I knew Ibulo.
Do you know Alphaba?
Alpha Ba xam naa ko.
Do you know Masire Jame?
Masire ban Masire?
Jame. Yaya Jammeh's sister.
Yaya Jammeh sister.
Yes.
Waaw, xam naa ko.
Yes, I knew her.
Were you present when those people were being killed?
Ndax yaa ngi teewoon bi ñoo rey ñooñu?
Ñooñu laa wax ñooñu.
Those individuals.
And just answer the question. Were you present or were you not present?
Waaw, foofu laay ñëw.
Just answer.
Waaw, boobu maa ngi fa, maa ngi fa.
Yes, I was present.
Maa ngi fa.
I was there.
So this group that you said was brought, is it the same group as the Manlafi Corr, Ibulo, Aliou Cisse, Abdul Alphaba, and Masire Jame you just talked about? Is it the same group or a different group?
Ñi nga wax ne ñoom lañ indi, ñi mu lim nii, ndax ñooñu la woon ndax ñeneen la?
Non, du ñooñu, ñeneen la.
It's not, it's not them. It's another group.
So now we have established that you were present and participated in the execution of two different groups of people of at least more than five in one instant.
Bon nag dinañ mun a wax ne yow bokk nga ci rey boo xam ne ñaari kuréel la yoo xam ne bokkuñ ci benn jamono ji.
Waaw.
And each of the groups consisted of more than five people.
Yes.
Te benn bu ci nekk ñi ci bokk ëpp nañ juróomi nit.
Ñiñ rey ëpp nañ juróomi nit.
Comme yow ni nga li nga maa explain nii. Li nga maa laajte.
What you are asking me now,
Repeatal sa question bi ma dégga.
Could you repeat your question, please?
I will ask my question in Wolof. It's already asked in English.
Yeah.
Wax nga fi ne xam nga ñoom Manlafi Corr, ñoom Alpha Ba ak ñoom Masire Jammeh.
Waaw. Waaw.
Ñooñu bañ leen di rey fekkee nga ko.
Waaw.
Am na beneen kuréel boo fi wax ne indi nañ leen te ña leen indi xamuloo leen.
Waaw.
Te ñañ indi yëpp xamuloo leen.
Waaw.
Ñoo ñañ indi te xamuloo leen.
Waaw. Waaw.
Dañ utee ak ñoom groupe bi ñoom Masire bi.
Waaw.
Kon nag mu ngi mel ni fi mu nekk ñaari kuréel la, ñaari groupe la.
Ñaari groupe, waaw.
D'accord. So now let's talk about the first group.
Waaw.
Léegi nag ñu wax ci bu njëkk bi.
Ñooñu.
That group,
Mun naa continuer.
May I continue?
Please.
Ñooñu bi ñu leen indee.
When they were brought,
Ñi leen indi, they were in civil order.
those that brought them were dressed in civil order.
Xaw ma nag de.
I do not know from what department they came from,
Si ban département lañ jógee. Because communication na ñoom nekkutoon si suma loxo.
because I was not communicating with them.
Waaw.
Yes.
Soo léegi.
So after,
Ñooñu bi ñu ñëwee.
after they came,
Dañ leen naka si kaw tali bi.
On the highway,
Xaw ma fan la nag.
I do not know where exactly.
Foofu lañ leen pick.
That was where they were picked.
Soo bi ñu leen pickee.
After they were picked,
Gaay dugga si moto bi.
and they got into the vehicle,
Man maa ngi woon si moto.
I was in a vehicle,
Moto bu nekkoon ci gannaaw.
the vehicle that was behind.
Soo ñu dem.
So we went.
Biñ demee ci àll bi.
When we got to the bush,
Foofu nag mënumaa xam fan la exactly.
and I do not know exactly where that is,
Parce que loolu dafa nekk.
because that is
Continue.
Parce que loolu dafa nekk boori timis.
Because it was almost coming to be dark.
Soo
So After they were brought in,
biñ leen indee. Ci yàkkamti boobu noonu.
In that haste,
Ci lañ leen pick.
That was when they were picked, and they were in the vehicle.
Gaay yi nekk ci moto bi. Soo ñu dem.
So we went.
Biñ demee ba àgga ci àll bi.
When we got to the bush, they disembarked.
Ñu wàcca. Gaay wàccee gaay yëpp.
They were all disembarked and taken.
Ñu yóbbu leen. Soo ñoom dañ dee ñëw.
So they used to come,
Ñu jël kenn yóbbu.
take one, come back, take another one, take away.
Ñëwaat. Jëlaat keneen. Yóbbuwaat ko. Noonu lañ def.
That was what they were doing until all went.
Ba ñëpp dem. Waaye foofu.
But there,
Xam naa ne.
I know that those people were killed.
Ñooñu. Dañ leen rey.
In everything you have said,
Waaw.
Li nga xam ne moom nga fi wax yépp.
You have not said anything
Waxuloo fi dara
about what you have done.
Aju ci loo xam ne yow danga ko def.
Comme ci naka?
Like what?
You did not say who did what. You did not say what Alieu Jeng did.
Non, lu tax ma waxee noonu parce que danga ma ne ma gàttal suma wax.
The reason why
Moo tax su ma waxee foofu maa ngi xaar pour yow nga laajte ma.
The reason why I put it that way is because you said I should.
Bon xaaral ñu laaj la. Fi mu ne wax ñu yow lan nga ci def. Tell us what you have done in that execution.
Ah, maa ngi fa woon de. Maa ngi fa woon.
Well, I was there.
Di seetaan di tàccu.
Déedéet, seetaanuma di tàccu.
I was not clapping. I was not watching also.
Tell us what you did.
Parce que bu waxtu boobu.
At that time,
Du waxtu tàccu ak reetaan.
Tell us what you did.
Wax ñu li nga def rek.
Ok, man.
Personally,
Ñun ñoo escort gaay.
We escorted them.
Bu ma demee.
When I got there,
Bañ aaga fi ñu war a aaga.
until we got to where we had to go to, we stopped.
Dañ taxaw. Dañ taxaw.
We stopped.
Soo biñ taxawee.
After we stopped, now
Léegi. Gaay ne ñu wàccee gaay.
they said that we should bring them down.
Soo man si laa wàcca.
That was when I disembarked and stood,
Ma taxaw. Gaay yëpp ñu wàccee leen.
and they brought them all down.
Ñu yóbbu leen.
They took them away.
Soo ñoom suñ ñëwee.
So when they come,
Dañoo wax ne indi leen keneen.
and they will say, "Bring another one."
Suñ leen indee.
When we bring the other one,
Am na foo xam ne.
There is a place whereby
garab moo fa nekk, branch.
There was a tree, there was a branch.
Suñ agsee foofu,
When they got there, They used to stand.
dañ dee taxaw. Gaa yi ñëw jël.
They will come and take, And take them away.
Ñu yóbbu gaay. Te ku ñu yóbbu ci biir rek,
And anyone that they took inside, when I sit down, I used to hear a gunshot.
su ma toogee, dama dee dégg fetel. Ñu ñëwaat.
They'll come back again.
Noonu lañ def.
That was how they were doing.
Ba ñooñu ñëpp
Until all of them
ñu dem.
Left.
Waaye man,
But me,
ci suma gis-gis,
in my own observation,
because of fu ñu leen doon sut,
because of where they were being shot, I was not there.
foofu nekkuma fa de. Waaye nag, maa ngi taxawoon.
But I was standing.
Suñ ma waxee ne ma indil kii,
When they tell me, "Bring this one," We used to hold them.
ñun dañ leen dee téye. Suñ leen yóbboo ba ñun fu ñu àgga,
When we take them until we reach the spot, We will stand.
ñu taxaw. Then
Then
Malick Jatta ak kii Manjang, kuñ jël ñoom ñu yóbbu,
Malik Jatta and Manjang, they will take them away.
Ñu taxaw xaar.
We will stand and wait.
Suñ ñëwee laajtewaat keneen, ñu yóbbuwaat keneen.
When they come back and request for another, We will take another one again.
Gaay def lu ñoo def.
They will do what they used to do.
Suñ demee dañ dee dégg fetel.
When they go, we usually hear gunshots.
Nii lañ def ba ñëpp jeex.
This was how we did until all of them were They entered into the vehicles and departed.
Ñu dugaat ci moto bi ñu dem.
I will give you another chance
Waaw.
Dinaa la mayaat beneen chance
for you to explain it better
pour nga gën a wax mbir yi ni mu demee
and tell us the whole truth.
Te nga fexe nga wax ñu dëgg gi.
And this is the last chance we are giving you because of the plea you have made.
Lii mooy chance bu mujj bi nga xam ne moom lañ laa jox ngir li nga xam ne sàkku nga ko fii ci kanami nit ñi.
Waaw, li ma sàkku ci kanami nit ñi.
Yes, the plea I made before all here.
Just answer the question. Let's cut all these speeches.
Okay.
Just answer the question. Tell us what you did and who did what.
Tontu ñu liñ la laaj, wax ñu lan nga def ak kan moo def lan.
Comme ni ma ko waxee rek.
Just as I said,
Biñ leen jëlee si kaw tali bi.
When we took them from the highway,
Okay, let's do it differently. You picked them from the highway, correct?
Waaw, biñ àggee.
Léegi danga leen jëlee ci tali bi, du loolu?
Waaw.
Yes.
All of you were armed, correct?
Yéen ñëpp yéen a ngi amee fetel.
Waaw, man maa ngi amoon AK-47.
Yes, I had an AK-47.
You all knew that these people were going to be executed.
Yéen ñëpp xamoon ngeen ne ñii dañ leen a dem pour rey leen.
Non, man xaw ma ko woon jamono boobu de.
No, at that time I did not know.
So you just went with your AK-47 for decoration.
Mu ngi mel ni yow da nga dem ak sa fetel bi rek pour rafetal.
Dama dem ak suma fetel.
I went with my weapon Because it was a mission.
Because mission la.
And you people, your missions were just to kill, generally to kill.
Waaye yéen boo leen ne mission, loolu moom mooy da ngeen a dem rek pour rey.
Waaw, suñ ne mission.
Yes, if they say mission, There are different types of missions.
Mission dafa bari façon. Waaye rey bi nga wax ni
But the killings that you are talking about Is part of it.
bokk na ci.
And that is why you carry your guns.
Loolu moo tax nga àndaa sa fetel.
Suma fetel saay buñ jógee.
My weapon, each time we are on operation,
Suñ waxee ne ñu ngee dem patrol.
Each time they say that we are going on patrol Or that we have a mission,
Waa dañu am mission. Su dafa des ci situation bi.
It depends on the situation.
Soo léegi.
So now,
Ñoom seen boppa dañ deem it necessary.
They themselves saw that it was necessary
Pour ma dem ak suma fetel.
That I went there with my weapon.
Waaye man dem naa suma fetel.
Because you may need it.
Ndaxte xam nañ ne di nga ko soxla.
Waaw.
Yes.
Parce que xamuloo looy dem fekk ci yoon bi.
Because you do not know what to expect on the way.
You escorted these people to the place where they were to be executed, correct?
Yow yaa gunge ñi yóbbu leen ca fa nga xam ne fa lañ leen di war a reyee.
Waaw, man maa ngi woon si escort bi.
Yes.
That was
Loolu lañ ma assign.
Yes, I was on the escort because that was my assignment.
That was not the first time you went to that forest, was it?
Te bii du njëlbeeni yoon boobu nga dem ci àll boobu ndax?
Non, ci àll boobu.
No, in that forest.
Careful.
Waaw, maa ngi wax.
Yes, I am speaking.
I'm communicating.
Careful.
Yeah, I am very careful. So si àll boobu.
That was not the first time you went to that forest.
Booboo nekk di first time ma dem foofu.
That was the first time that I went there.
What did you think? You were going for a picnic?
Loo foogoon ne loolu nga fa doon defi pique-nique?
Déedéet, dew ma pour pique-nique.
No, I was not going for a picnic.
You had captives in your custody.
Am na ñoo xam ne yéen a ngi leen jàppa mu ngi ak yéen.
Waaw.
They were tied.
Ñu ngi leen tak eew.
Non, mënuma remember ñooñu fu ñu leen takkee de.
I cannot remember if those people were tied.
Mënuma koo fàttale.
Are you serious?
I'm serious. Mënuma koo fàttaleku ndax dañ leen takka ndax takkuñ leen.
I cannot recall if they were bound or not.
Because biñ àggee foofu, ñoom ñëpp dañ leen toogloo si suuf.
Because when we got there, All of them were made to sit on the floor, on the ground.
Waaw, waaye gisuma ci kenn kuñ takka nag.
But I did not see anyone whose hands were bound.
But you know that is false, Mr.
Waaye xam nga ne loolu du dëgg de.
Déedéet, nekkut false de.
No, it is not false.
Okay. All of them were brought down to sit down.
Waaw.
Léegi ñoom ñëpp ñu taaj leen ci suuf.
You told us earlier that your responsibility was to carry them to Sana Manjang and Malik Jatta, one by one.
Waaw.
Wax nga ñu ne yow danga leen doon yóbbu ci Sana Manjang ak Malick Jatta benn benn.
You just said yes. Is that the case?
Waaw, that is the case.
With whom were you doing that work?
Yow yaa kan yéen a doon def loolu?
Work boobu noonu, su ma munee fàttaleku,
If I can recall,
Malick Jatta mu ngi fa.
Malik Jatta was there.
Sana Manjang mu ngi fa.
Sana Manjang was there.
Waa, ñii laa mun a remember ñu ma fa ne.
These are the people I can remember that were there.
We have heard from other witnesses. We have heard from Oya.
Yeah.
He said he and you were the people picking up the captives and taking them to Malik Jatta and Sana Manjang.
Déggee nañ ci Oya mu ne.
Waaw.
Yow yaa moom yéen a doon ekkati ñooñu ngeen jàppa di leen yóbbu ci Sana ak Malick.
Oya, déedéet, fooguma ne mission boobu Oya woon, because ñooñu,
I don't think Oya was in that mission because those people,
su fekkee ne Ghanaians lañ,
if at all they were the Ghanaians,
foog naa ñooñu di nga leen dégg si seen laaka.
I think you would have heard them speaking in their own language.
Waaye laakuñ seen laaka.
But they did not speak their language.
Did you hear what they were saying?
Non, man dégguma lu ñu doon wax de.
Did you hear them say anything at all?
No, I don't hear them saying anything.
So how can you assess that they were Ghanaians or not?
No, I cannot assess that.
Exactly. Exactly. So let's cut all this and just try to be truthful.
Yeah.
That is what will set you free.
Léegi daal yow li laa dimbale fii mooy nga wax dëgg.
If you continue to try to be elusive, we will catch you.
Waaw.
Yes.
You picked the victims up and you took them to Sana Manjang and Malik Jatta, correct?
Yow yaa doon ekkati ñooñu di leen yóbbu ci Sana Manjang ak Malick Jatta, dëgg la?
Yes.
After that, you picked up somebody else and took the person to them, correct?
Yes.
Gannaaw loolu nga jëlaat keneen yóbbu fa.
And you kept doing that until the victims were finished,
Te noonu nga ko doon defee ba ñoom ñëpp ñu jeex.
Correct?
Foofu, that's issue, there were other people.
There,
Yes, but you and those other people, you kept doing that until the victims finished.
Yeah.
And from the first time you took somebody, the person was shot and killed, correct?
Yeah.
Te ca njëlbeen ka nga njëkk a yóbbu dañ ko fetel rey ko, du dëgg?
You went back and picked up somebody else and took the person, the person was shot and killed.
Nga jëlaat keneen yóbbu ko ñu fetel ko rey ko.
You, the person who picked them up, and the person who shot at them all contributed in the execution of these people, correct?
Of course.
You agree that you murdered those people?
Yes, I will agree.
Nangu nga ne yaa leen rey.
It's 4 p.m., Mr. Chair. Perhaps maybe we could leave it at that and let the witness come another time. We cannot finish. We have too many killings to cover. Thank you.
I beg your pardon, counsel. You said you have too many what?
It's not funny, Mr. Chair. We have too many killings.
Killings?
Yes, to deal with, to address. We still have some more to do. This batch of West African migrants, over 40 were killed in this incident that he is talking about. He participated in that. There is another batch of seven Gambians who were also executed. He said he knows some of them. We have to deal with that too. And there are other incidents we have to deal with.
Yeah.
Thank you very much. We will end our proceedings here.
For the day and come back again after the two religious holidays, Tabaski and Saint-Marie, followed by public holidays all of next week. We won't have any public hearings on the single day that we would have had a hearing, and that's Wednesday. It's not possible, but the Secretariat, the Commission will be doing some work behind the scenes during that period. So we will come back here. Our next public hearing would be on Monday, the 19th of August. Meeting is adjourned.
Thank you very much. Please note that date. Thank you.
Which date, please?
Monday 19th.
Monday 19, okay, sir.